A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jàng naafile yi nga xam ne dañ ko sopp. Ne na nuddi ba soppeef na naflu naafila, sopp nañ naafila. Mu ne wa taakkada gën a feddale ko nag ci fel ga baxda maghribin gannaaw julli timis. Sopp nañ fa naafila toog, ndax foofu waxtu la woo xam ne waxtu bu baax a baax la. Moo tax sopp nañ nga def ko juróom benn rakka. Dafa am ñu ne su borom dafa waan tata jaafa junne bu xam ne ma daa jeexee waxtu woowu la, gannaaw timis jëm gee, ñu ne waxtu woowu la. Moo tax mu ne wa taakkada ba'da maghribin kasuri ni ki tisbaar sopp nañ ca nga naafila njëkk tisbaar, gannaaw tisbaar kay, gannaaw tisbaar, wa qablaha ak njëkk tisbaar sopp nañ ca naafila. Kaasari ni ki tàkkusaan njëkk tàkkusaan sopp nañ ca naafila. Mu ne bilaa xajjin amul daytal nag, bu neexee def ñaar, bu neexee def ñeent, bu neexee def juróom benn, bilaa xajjin sopp nañ ko. Dégg nga, naafila nag li tax mu baax, bu yomal xiyaamee buñ peesee jëf yi ku say farata manqué, naafila lañ koy mottulee, naafila lañ koy mottulee. Kon ni nga koy déggee mooy farata yi mooy bopp, mooy rosumaal bi, farata yi mooy rosumaal bi, naafila mooy bénéfice bi. Ak commerçant nag buy commerce bu daanoo capital bu manqué, da jël ci bénéfice ba mottali ko, loolooy naafila. Beneen bu mooy li tax naafila baax, bu yomal xiyaamee foo teg sa jë ci kaw suuf si dana seet ci kanam yàlla di julloon na fii ci man. Moo la nga gis boo demee ci jàkka yi, bu jullee farata ba noppi nga gis gaa yi tasaaroo ku ne dem fële, ñu bëri xamuñ lu ko waral, mooy fi nga sujjóot yomal xiyaam day seede ni du sujjóot na, sujjóot na ci man. Moo tax bëgg nañ boo naafilaa fii ñaar rakka dem naafila fële ñaar rakka, loolu ko waral, loolu ko waral. Dégg nga, mu ne kon wa duha sopp nañ ba tey naafila yor yor, la ci gën a néew ñaar rakka la, la ci gën digg doomu juróom benn la gën a mat juróom-ñett, muy fay nange. Dégg nga, wasirun ak yelu bii ci naafila naaran ci bëccëg, bi bëccëg nag na nga ko jàng ndànk, sopp la sopp sopp. Wa jaxroon ak biral la leen ci guddi, buy guddi na nga ko jàng ca kaw. Wa taakada feddale ko ne nag witrin ci witar ba, mu jaxru ba sopp na bi witar ba mu gën a kowe. Waaye teewul nag yonent bi bàyyiwul dara, jàngale lu ne. Dafa romb kër Babacar Siddiq, Babacar di julli déggul dara, Yàlla koy xamal, waaye dégg na moom allahu akbaru sami allahu liman hamidah, dégg na ko, waaye déggul njàng mi. Moom bu kese Seydina Umar bun Xataab, Seydina Umar di jàng ca kaw, te yëpp ci guddi la de, ca kaw. Ba sax ñu xëy dem ci yonent bi nuyu ji ko, mu laaj leen ne Babacar, mu ne ko biig dama romb sa kër ngay julli di wax ci suuf, Omar yow ma romb sa kër ngay julli di wax ci kaw. Mu ne Babacar, lan moo tax ngay julli di wax ci suuf ba kenn déggut ko, ku lul yow miy julli? Mu ne ko tax may julli moom mooy dégg, moo tax duma ko wax ci kaw. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne Omar, du tax ngay wax ci kaw yow ñëpp di la dégg, ñëpp di la dégg? Mu ne ko dama bëgg xal ak Iblis, damay dàq seytaane. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye nag kaay leen moo waxal leen Omar, wàññil tuuti Babacar yokkal tuuti, moo wàññil tuuti, Babacar yokkal tuuti. Moo tax lu ñu topp la ne la ko waxee woon, dégg nga. Nee na yaa ngi jàng yi ñu sopp. Wa tahiyata masjidin, nuyu jàkk, dégg nga. Tahiyatu masjidin, nuyu jàkk, mooy nuyu borom jàkk ji. Ba jas dagan na nag tarku maarin, bàyyi aju romb jàkk ja, bañ a dem di julli ñaar rakka. Koo xam ne dafay doxi soxlaam romb jàkk ji, kooku nag moom bu ko neexee du dem mukk nag dugg ci jàkk ji julli ñaar rakka, dégg nga. Nee na wa taaddat joxewu na fardin ca farata ba. Nee na da nga dugg ci jàkk ji, war a def, war a nuyu jàkk ji, fekk imaam li xaamal nañ ko ba imaam ngay julli, duggal ci farata ja, naafila bi duggaale na. Wa taaddat bi fardin wa bat un ak sopp nañ commencé bii ci naafila ba bi masjidil madinati, bi masjidil madina, ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qabla salaami, njëkk nuyoo xale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu duggee ci jàkk ja, bala ngay dem di siyaar yonent bi, defal ñaar rakk, loolu wax ci tënk, dégg nga. Nee na wa iqaaxoo naflin, ak def naafila ba bii ci jàkk ja, bi musallaahu, ci jullekaay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu doon jullee. Ne buy naafila ci jàkka yonent bi, na nga ko def fa mu doon jullee, wala fa mu doon jullee. Ndem xam ne ko nag, ndem xam ne ko. Ndem xam na ko. Wal fardu, sopp nañ julli farata bi saffil awali, ca sàppi su njëkk sax, ca sàppi su njëkk sax, nga xam ne muy sës ci imaam bi, amul tàqale, dégg nga. Moom nag loolu nag ñi jàng ko moom, nga xam ne imaam bu juumee ñoddi kenn, ñoddi kenn. Nee na wa tahiyatu masjidi makkata, nuyu jàkkaay Makka ja, attawaafu mooy wër. Yàgg naa leen wax ni la commencé Baqara ba Naasi ci alquran, gisuñu baatu juma amu ci, baatu juma amu ci, amut. Baqara ba Naasi kon baatu juma. Wa tahiyatu masjidi makkata attawaafu, juma ci alquran Baqara ba Naasi amul juma. Lu sew la nag, lu naqaree seetlu la. Xam nga lu muy jàngale? Juma yéene la, juma yéene la. Masjidul rasul, masjidul aqsa, masjidul haram, yu ñëw ci alquran, masjidul rasul ñëw ci alquran. Kon juma yéene la, waaye duhul loo xam ne jëmm ji la, yéene bi la. Beneen bi mooy sororo yi ñuy def ni ci juma yi, sororo yi kum neex bàyyi ko. Masala bu doy waar la, kum neex bàyyi sororo yi. Xam lu andi taxoon ñu def sororo yi jamono yi bu ñuy nodd pour baat bi yëkkatiku, nit ñi dégg ko, ñu tabax sororo yi, ñu cay yéeg ca kaw di nodd pour baat bi dem ca kaw, mu waraloon sororo yi. Te ana rajo yi, juróom-ñaar rajo benn jàkk, bu ne def 10 kilomètre dégg ko, 10 kilomètre yu la wër dégg nodd gi. Kon tey kum neex bàyyi sororo yi te jumaa ji dana wér. Waaw, lu mat a leeral la. Kum neex def jumaa doo ci def sororo, parce que sororo li ko waral mooy nodd gi, mu yëkkati ko ca kaw, nit ñi dégg nodd gi. Loolu ñu ne wa taraayuhu nafale weeru koor, um fa ak wéetu biyaa ci moom. Boo ñu nafale weeru koor, demal si ne yow kenn, in lam tu'attal, ndem du wéetal almasaajidu jàkka ya. Bu dee nga xam ne yow mi nga xam ne yaay dem sa néeg, da nga doon koo xam ne suñu borom moo def nit ñi am ci yow cofeel, wala sa njàng mi neex nit ñi, wala sa baat bi neex nit ñi, wala sa jikko ji neex nit ñi, boo demee mu am jàkka ji gën a fees, gën a bëri mbooloo, demal. Waaye bu dul loolu nag, bul neexee defee ko sa néeg. Lam tu'atal masaajidu. Wa xam sopp nañ jàng ba mu jeex tàkk alquran fii haa ci naafila ak weeru koor, mooy xatmu. Wa suuratu, waaye benn saar nag toujours dina doy nag, ku neex di jàng ixlaas rek, loo man dina doy.
Mu ne salaasun wa isruuna, 23 rakka la woon ak ñett. Su ma topp juin la defee ko sittan wa salaasina, 36. Ne naafila bi ci weeru koor dafa nekk ko 20 rakka ak ñett, gannaaw ñu ne ko def 30 rakka ak 6 rakka. Loolu woon de. Nga boole ci safa witar nag ñaar ko yëloon. Saaba yi ci lañ toppoon, mu la doon def. Dem ba ci nag jamonoy Umaru bun Abdul Aziz, mu def ko moom 35, dégg nga de, 36. Dégg nga, sarax bi nag dafa wuute ak yax bi. Sarax bi moom dafa def tisan wa salaasina, tisan wa salaasina sarax bi def, sarax bi. Yax bi moo def sittan wa salaasina. Moo tax ñaari wax ci am moo tax. Nee na wa xafafa gaawal na, wa xafafa gaawal na. Man boo xaa kuñ jiitu sanitoo ñaareelam ba, wala yàq mu dabi imam ba, mu dabi imam ba. Ne boo ñëwee fekk imam rawee la benn rakk ci naafila, xam nga ci ngirum Malik da ngay am ñaar rakk taay sëlmal. Léegi nag rakk bu njëkk bi yow rawee nañ la ko, imam taay na sëlmal, nga jóg de fay rakku la rawee woon, gaawal ko na nga ndax bu mu laroo ci rakk yële di ñëw. Moo tax wala yaqa, dégg nga. Wa qiraatu safen, sopp nañ jàng safa bi sabbi wal kaafiruuna, ci sabbi isma ak kaafiruuna. Witar, sopp na jàng witar bil ixlaas wa mu'awwidhatayni ak falaq ak naasi. Mu ne ah illa liman xisbun, liman lahu ku ñeel na ko xisbun, li nga xam ne mooy ab dog. Illa liman lahu xisbun. Masalan bu dee nga xam ne yow sa naafila gi da ngay def par ñaari xisib, da ngay wàccee kaamel par ñaari xisib, ko ñaari xisib yooyu le def ci soo witar. Xam nga bu nekk ñaari xisib, fanweeri fan yi mooy 60 xisib, mooy loolu. Illaa liman lahu xisbun fa minhu. Bu la neexee na nga def ñaari xisib ya, def sabbihisma rabbikal a'laa ci witar ba ak safa ba, dégg nga. Moo tax ma ne kon illaa liman lahu xisbun fa minhu fii maa ci ñu naan ñëpp nag. Wa fi'luhu ak jëfam li muntabihin ñeel aji yeewu kañ aaxira layli ci mujj guddi ga. Képp koo xam ne boo tëddee doo biddanti, sopp nañ nga def witar ci mujj guddi ga. Wa fi'luhu ak jëfam witar li muntabihin ñeel ko aji yeewu aaxira layli. Nga ne ko waaw, léegi nag bu fekkee dafa defoon witar nag ci njëlbeenu guddi gi, xeexu defaat ay naafila, mu ne walam yu'idhu du ko baamu nag muqaddimun koo xam ne jiitu na witar ba, du ko baamuwaat, na naafila lu ko neex nag. Ndax su ma salaana julli nga ne ko waaw, dama dégg ñu ne koo xam ne dafa witar bu noppi dootu naafilaat, loolu laa dégg. Mu ne li nga dégg nga wax, mu ne daan la wax nag li am wa jaasa dagan na, dagan na nga witar bu noppi naafilawaat. Nga ne ko adiyet xanaa bon day fekk nga xam ne da nga nelaw tuuti, donte nelawoo sax dagan na, waaye sopp nañ ngi jàppaat. Fa la masala ba nekk, dégg nga. Xam nga li siiw mooy boo witaree dootoo naafilawaat. Ah kay, donte nelawoo sax nag, waaye sopp nañ nga jàppaat nag. Waa xiba safen, sopp nañ ci witar ba mu ñëw ci gannaaw safa. Xam nga safa witar xam mooy lan? Tollanti tóol ci wolof. Sopp nañ seen gannaaw witar bi bala nga koy def na nga tollanti doogu tóolal. Mooy loolu ci wolof de. Tollanti defal ñaar rakka, tóolal defal benn rakka. Kon bu la neexee def 12 rakka indi benn witar a ngi noonu. Bu la neexee def 20 rakka indi benn witar a ngi noonu. Bu la neexee def 30 rakka indi benn witar a ngi noonu. Jeex na. Moo tax mu ne kon lu mu néew néew nag defal ñaar, muy na nga tollanti, ah, doog a tóolal. Muy safa witar ci wolof loolu la, tollanti ak tóolal. Lu mu néew néew indil ñaar rakka bu noppi muy safa nga teg ci benn. Moo tax mu fas naanu nekk bu ñu faccal nag bisalaamin ci sëlmal. Mu ne illaa li iqtidaa li mooy aju roy waasin ci kuy jokk. Dafa am imaamu Saafi yu moom ngiram mi ñoom dagganal nañu ngay naafila rek di dem di dem rek ba sonn indi witar. Imam Saafi yu di naafila rek, allahu akbaru, allahu akbaru, Bu la neexee nga def 12 rakka doo ko taayee sëlmal indi witar. Mooy nag kon sopp nañ, dégg nga wax de, diggante safa bi ak witar bi sëlmal ci diggante bi. Mooy lu ne ko xam ne day jokk rek, moom day jokk rek, mooy li ma la wax léegi. Ah, di naafila di naafila boo sonn rek indi benn bi mooy witar bi, taay benn yoon sëlmal. Moo tax illaa liqtidaa'in waasilin. Ay kuréel si bépp ne nag wasloo, dégg nga, ci ngiru Malik sim nañ nga jokk ci ngiru Malik. Witarun ak sim nañ witar bi waajin ci benn jóg rek indi witar, ah, taay benn julli benn rakka tëdd, kooku sim nañ ko. Na nga indi ñaar bu noppi indi beneen mu ñettal muy witar ba. Sadaqallaahu al-aziim wa balagha rasuulul kariim.